Waaw, xam nga dama dégg sax jigéen ñi wax ni Maam Fawade Wele dafa paase, Maam Jaara Buso dafa paase. Yooyu bu leen ko kenn wax. Donc jamono bi ak li mu laaj. Waaye ma d'accord ne doom ju baax ji Jaara Buso am dootu am. Parce que li mburu daj ci taal moo tax bu mburu manqué ñu wax ko màggalu Tuuba. Bonbon manqué na, mbiskit dana manqué, Fataaya dana manqué, kenn du ko tudd.
Dëgg la. Te farine.
Te farine. Waaye su mburu manqué mu feeñ màggalu Tuuba, feeñ gàmmu Tiwaawan, feeñ gàmmu Njaasaan, feeñ ci yëpp. Li mburu daj ci taal, loolu la ñuñ dajul. Mburu li mu daj ci taal, ñooñu ma lim léegi dañoo dajul loolu. Moo tax rang gi day gudd lool, ñu rang ko mburu ba sëriñ bu amul daraja sax duñ ko rang noonu. Rangu gudd ci 2 kilo ngay jënd. Waaye tàpp ga, lakk ga, sonn ga, mu muñ ko, muñ ko, muñ ko, muñ ko, muñ ko ba ñu génne ko, rangé ko, nit ñi rang ko. Maam Jaara Buso li mu daj ci Maam Mor Anta Sali, il faut am Xaadimu Rasul.
Dégg naa dëgg.
Bu leen neexee dana am Xaadimu Rasul, su leen naqaree dana am Xaadimu Rasul. Lu tax?
Lu tax?
Dafa daj li mburu daj ci taal. Moo tax ñoom mbiskit ak ñoom beñeek mooy gaay yooyu kenn du leen faale. Bu ñu manqué sax kenn du yëg ne manqué nañ. Mais mburu bu manqué rek ñëpp yëg ne manqué na.
Dëgg la.
Li mu daj ci fuur la kenn dajul ci fuur. Xoolal beñe, dañ ko ne cay rek ci biir safara bi, diwlin bi rek mu yuuxu. Moom dañ ko ne cay rek mu yuuxu.
Ñu ne ko génn.
Ñu ne ko génn. Ñëpp dañoo yuuxu ñu génn leen. Mburu moom dafa muñ.
Dëgg la.
Muñ nattu yi, muñ dagg gi, muñ lépp. Ba ñu ko génnee 4 heures du matin, heure yooyu la wëlli yu di génn dem jàkka ja. 4 heures du matin ci la wëlli yu di pare ci sajaadaam dem jàkka ja. 4 heures du matin la ñuy génn mburu, 5 heures. Moo tax te yëpp ay daj daj lay daj. Dagg fii rek, tàpp fii rek, moro moro fii rek, mburu ne patt rek, déggoo benn yoon mu coow.
Wallahi dëgg la.
Moo tax bi mu génnee ñu rang ko. Maam Jaara Buso loolu la daj Poroxaan. Maam Jaara Buso julli, waañ wi, ndongo yi, rooti, loolu mooy liggéey.
Wallahi wallahi.
Su paree ci lépp mu nga ci julli. Moo tax Yàlla may ko ku ñuy wax Xadimul Mustafa, nga xam ne rek bëgg ko rek doy na, doy na ndam.
Alhamdulillah.
Bëgg rek Serigne Touba doy na ndam. Parce que Maam Jaara Buso sonn na. Am na benn bés am ko koy seetlu ne Jaara mii daal yii muy def danaa xool ba xam lu tax mu di ko def. Mu rooti ca sayaan yi ñëw, mu dajeeg moom rek fel-fel lu ko mu daanu. Maam Jaara ne ko massa baa tooyoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko baal ma de bu la ndox mi taqee. Mu ne laa ilaha illallah, kii mooy kéemaan. Maam Jaara wëññeekuwaat rootiwaat.
Maanaam xalaatul moom ndoxam bi tuuru.
Ndox mi tuuru, mu ngi xalaat ndax dal na waa ji wala dalu ko. Mu di ko jéggulu. Bi mu paree mu jëlaat paanam tuuri. Booba Mor Anta Sali moo ne ci xelam ba yëgul li muy def. Jigéen dafa teewlu jëkkëram. Su ko defee lépp teewlu ko.
Maam Mor Anta Sali ni ko maam Jaara teewloo, dem na ba ëmbal maam Jaara kersa.
Wallaahi.
Ëmbal ko kersa. Dem na ba ñemewu ko. Ndax li muy liggéey.
Wallaahi.
Te lu mu nekk ngeen ne lii la Jaara bu sa gëm. Su nekkee ca daara ja ngeen ne lii la gëm. Te 33 ans la dund. Te mokkal na alxuraan.
Wallaahi.
Mokkal na alxuraan, jàng na téere. Te 33 ans la dund. Ci la liggéey lépp, ci 33 at ci la liggéey sëñ Bamba. Moo tax sëñ Bamba daan na wax ne ku ñëw ci suma bërëbu yaay bi toog ne toog fi as ndiir ma fekk la fi.
Dëgg la.
Soo ñëwee danga ma fa fekk, ba boo toogee diir ab diir ma fekk la fa.
Wallaahi dëgg la.
Nga xam ne kon yaayam jaral na ko lu ne. Maam Jaara nag maara day taali, mu nga ca xale ya, mu nga ca aliwa ya, mu nga ca waañ wa, mu nga ca póon ma, mu nga ca julli ya, mu nga ca naafile ya. Amul benn dogganti durant 33 ans. 33 ans amul noppalu. Toujours mu ngi ci li jaam yi bëgg. Bi mu ñëwee maam Anta Ndiaye daf ko wax ne ko dama bëggoon Jaara. Te kan maam Anta tax mu ñëw. Ma wax moom maam Mor Anta Sali ne ko soxna sii wallaahi boo ko jëlee dana ma gënal, ndax nitu Yàlla yépp a nga ko wuti. Mu ne ko lu ma koy yoree? Mu ne ko yor du affaire, fexeel jot ci Mor ci Jaara Buso rek.
Maam Anta Ndiaye moom mooy kan?
Maam Anta Ndiaye moo jur borom dërëm ak borom ngërëm.
Moom it soxna wu Maam Mor Anta Sali la woon.
Soxna Maam Mor Anta Sali la. Waaye yéene ju rafete ko may borom dërëm ak borom ngërëm.
Dëgg la.
Yéene ju rafete ko may. Ndax yéene ji mu am ci maam Jaara Buso, mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali, moo ko may borom dërëm ak borom ngërëm. Gis nga xol, xol muy nit.
Wallaahi wallaahi.
Xol muy nit. Xol muy nit. Bu sa xol rafetee dara du xew. Lu coow li bari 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 day mujj fay. Bu sa xol rafetul lu coow li bari bari day gën a bari. Maam Mor Anta Sali denc maam Jaara Buso. Maam Anta Njaay ne ko soxna Jaara dama bëggoon ñu xas maa yow. Xas mooy bu buur yi war a daje ci xeex, buur bu ne ne danaa def sama moroom nàngam.
Face to face.
Mu ngoog. Mu ne ko loolu laa bëgg ñu xas ci suñu sëy bi, kenn ku ne loo war a defal Mor Anta Sali ba jur fi doomam ñu wax ko. Mu ne ko yaa gannaaw yaa ko xam, yaay njëkk a xas. Maam Anta Njaay ne ko man di fas naa fi yéene jur jant wala biddi wala weer. Maam Jaara ne ko jeex na, may ma ba suba. Mu may ko ba suba, guddi gi yépp muy jàng alxuraan di seet rek ndax yonent jeex na. Fu mu romb saar bu mu romb rek dem beneen, saar bu mu romb rek dem beneen, saar bu jeex rek mu dem beneen, saar bu jeex rek mu dem beneen, ba ci sóoratu Naas. Yàlla wax ne yonent jeex na tàkk, ci Muhammad la yem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Jaara bu sa jooy. Yonent la bëgg a jur, li muy sëy xam na ne mën naa jur sax lu gën yonent, parce que jox na ko 100%, dara desul. Ah, loo defee? Ah ah, yaa ilaaha illa du noonu di. Da ngay sonn, ki ngay sëyal jaral la lu ne, nga am ci moom lu ne. Mu xëy suba jooy ndax li ko maam Anta laaj ti naru ko koo tontu, ndax lim koy tontu mooy yonent na génn, su yonent desee danaa ko jur ba des man lay doon. Jigéen su ko neexee mu ne sama kër jëkkër ji danaa fi jur wëliyu, Su ko neexee mu ne dinaa fi jur wëyu. Ci jigéen ji la aju. Ajuwul ci góor gi de. Takk jabar naan dinaa jur kii jur ki, non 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 non. Jigéen ji biir di wasin mooy warlu loolu. Maam Anta Njaay xëy suba gisul maam Jaara. Mu dem seeti ko néegam. Fekk soxna Jaaraa ngi soj. Mu ne ko soxna si na nga def? Mu ne ko maa ngi fi rek. Mu ne ko ah man ci suba ba léegi dama laa gisul. Mu ne ko damaa xaw a soj. Mu ne ko ah waaw, lu la soj? Mu ne ko lan ma waxoon démb. Ne nañu xas maag yow te ma ne la ba suba dama topp alquran baqara ba naasi, gisuma fu yonent dese, yonent jeex na. Su yonent desoon ma jur ko. Waaye jeex na. Looloo ma tax a yooyu. Mu ne ko waaye yonent jeex na, nañ xasal ci li ci des.
Waaw, am na lu des.
Li fi sës xas ci. Mu xool ci kaw, xool ci suuf, ne ko fas naa fi yéene jur asamaan. Jant am na fu mu yeggul, weer am na fu mu yeggul, waaye asamaan fu mu yeggul amul.
Wallahi dëgg.
Muy Xaadimu Rasuul.
Ñëpp.
Koo koy Xaadimu Rasuul. Mu ne ko fas naa yéene jur fi asamaan. Xoolal moom asamaan la wax. Maam jaar maam Anta Njaay wax jant walla weer. Te jant bi ak weer wi ñu ngi leen di so ci asamaan. Kii jël lii, kii jël la ca kaw. Booba lañ xam ne sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Anta taalibi Xaadimu Rasuul lay doon. Mu màgg di léppam. Sëñ Tuubaa ne ko yow de yaay boroom ngërëm ak boroom dërëm, muy jant ak weer. Jeex na, génn na. Muy jant di weer wi, di dërëm ak ngërëm. Am na benn bés maam Jaara ne ko ah Bamba de am na lu ma xasoon de, waxoon naa sa yaay Anta ne ko bëgg naa jur ci kër gi asamaan. Mu ne bëgg naa jur moom jant ak weer. Baa danga ma suturaal. Mu ree ne ko yaay, loo wax danga ko jur. Loo wax rek danga doon, danaa doon loola. Ne ko waxuma li nga defal sama papa, li nga liggéeyal sama papa, li nga tarbiyu sama papa, li nga tarbiyu ci daara ji, li nga jaamu yàlla, mais loolu du neen.
Wallahi wallahi.
Kon li nga bëgg dana am. Te mayit yoon wi ma aw yoonu njub la.
Dëgg la de.
Ihdina siraatal mustaqim.
Wallahi dëgg la.
Maam Jaara Buso mooy kooku, moo jur Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul mooy ko àdduna yépp xam ni asamaan yeggee fu ne, noonu la turam yeggee fu ne. Ni asamaan yeggee fu ne, noonu la turam yeggee fu ne. Voilà. Gis nga jigéen, li ñu ciy jàngat nag, waaye nag mburu beñe du ko uutu, mbiskit du ko uutu, fataay du ko uutu, bonbon du ko uutu, ndax la mu ñeme ñeme wuñ ko.
Dëgg la.
La mu ñeme ñeme wuñu ko, te la mu bëgg bëgguñu ko. Moo tax ñu des fa. Mbiskit day des, tànga fataay day des, bonbon day des, léppay des. Mburu jeex na, mburu jeex na.